Salaamaaleykum wa rahmatullah. Li nga xam ne moo am Sénégal di tooñ gu rëy, di ñàkk sàmm sa kàddu, di wor saw askan ca nam gën a ñaawee. Li am ci réew mi, ñaawaay bi foo ko takk weesu na ko. Ndax li tax moom mooy benn ki fi nekk di njiitu réew mi, li mu def tey jii mooy lam doon xeex démb, ànd ceeg ay sénégalais ñu joxe ci seeni bakkan, joxe ci seeni liberté, amee ci ay gaañu gaañu, ñàkk ci ay alal. Loola mu doon xeex di yorin wi ñaaw biñ yoree réew mi, di wutum troisième mandat, jaay doole nit ñi, di tëj ci lu tegul fenn, ak di artu ci ñu toxal ay élection. Loola tey jii moom la nekkee di ko def. Te lu ci ne rek ma des na koo indil vidéo wala ay mbind yoo xam ne ca contexte ba ca la ko defoon di xeex loola mu doon xeex tey jii nga xam ne moom la nekk di def tey. Loola tax mu gën a ñaaw. Ñaareel bi moom mooy Ablaye Wade ba muy wut troisième mandat dafa jalgati yoon, dafa jalgati yoon, waaye quand même def nay élection, nit ñi dem ci sanctionné ko. Waaye kii moom bëgg na wut troisième mandat boo xam ne du ko jaaree sax ci ay élection, da koy forcer, du ko jaarale ci ay élection, mu gën a tee ñaaw. Loolu nag laa ne kii ko def di njiitu réew mi, responsabilité bi du ci moom rek la, du moom rek mooy yenn responsabilité bi. Waaye képp koo xam ne Yàlla cëral na la ci société bi kàddu ak influence bu tax sa wax mën a am njëriñ, mën a soppi dara ci ni réew mi di doxee te tegu ci jaay doole ak ci tooñaange, ku Yàlla may boobu kàddu, yow am nga ci responsabilité bu rëy. Ndax it Yàlla bu la joxee cër, bu la joxee sañ-sañ, bu la joxee daraja, bu la joxee kilifteef ci penc mi, jàppal ne du rek ay privilège, jàppal ne du da nga war a toog rek di ci bànneexu, di ci nguuru, foog ne amul benn sas, foog ne àndul ak benn devoir, foog ne àndul ak benn responsabilité. Loolu nax sa bopp mënu ko weesu. Ku Yàlla jox kàddu ci askan wi, teg na ci sa kaw ay responsabilité yoo war a taxawee. Ndax xel nanguwul askan wi féete la fépp, féete la fépp, say soxla ñu nekk ci, say service ñu nekk ci, dara manqué wu la. Yow bu la askan wi soxlaa nga absenté, nangu woo féete fenn askan wi, te askan wi féete na la fépp. Dañu jàpp ne képp ku am tey kàddu ci réew mi, sa kàddu am lu muy tekki, am lu muy pëse, nit ñi di la déglu, nga am pression boo mën a def ci nguur gi mu mën a deltu ginnaaw ci jaay doole gi mu nekk te defoo ko, alors yow bokk nga ci li nga xam ne moom moo nekk di xew, am nga ci responsabilité bu rëy. Fu ñu yeddee Macky Sall, fu ñu yeddee nguur gi, war nañ la faa yeddaale, ndax da nga seetaan loo xam ne mënoon nga ci soppi, mënoon nga ci defar, nga toog croiser les bras, tooñaange di wéy, jalgati di wéy. Yàlla bi muy wax ne lu'ina allazina kafaru min bani israil ala lisaani Daawud wa Isa bni Maryam zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun, dane kaanu la yatanahawna an munkarin faalu la bisa ma kaanu yafaluun. Ne rëbb Yàlla nee na rëbb na ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla ci bani Israil ci làmmiñu Daawuda ak Isa ibn Maryam, dane dañ doon tooñ di jalgati, dañu doon mooy Yàlla di jalgati, di tooñ, di def lu leen neex, di jaay doole nit ñi. Mu boole ci ne tamit daawuñ terewante lu ñaaw, ku gis sa moroom di def lu ñaaw danga ciy noppi, ne miig noppi ci. Mu mel ne ñoom ñëpp la boole ci benn mbuus, ñi doon jëf lu ñaaw di jalgati di tooñ, ak ñi amoon kàddu mënoon a artu, mënoon a soppi ci seen influence bi ñu am, wala xam-xam bu ñu am, wala taxawaay bu ñu am, ba noppi ne miig. Ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp lu'ina allazina kafaru ala lisaani Daawud wa Isa ibn Maryam, ñoom ñëpp lu ñaaw lañ doon def, la bi'sa maa kaanu yaf'aluun. Ñoom ñëpp dañoo am responsabilité bu rëy, bàkkaar bu rëy ci kanam Yàlla subhanahu wa taala.
Moo tax ñu war a xam ne lii nga xam ne mooy digle lu baax, tere lu bon, lu sax la ci Alxuraanul Karim, lu sax la ci lislaam, warugar la ci bépp jullit ci kem na nga ko mënee ak taxawaay bi nga am ak influence ak doole ji nga am ci askan wi. Ki nga xam ne këram rek la yilif, kooka am na ci warugar bu mu am bu toll ak fi mu toll. Ki nga xam ne dafa yilif am penc wala mbooloo, ay junni junni nit di ko déglu wala ay millions nit, amul werante ci ne responsabilité am ci digle lu baax, ci tere lu bon moo gën a rëy ñi nga xam ne amuñu boobu wàccuwaay ci askan wi. Ñu ne nag loolu nga xam ne Yàllaa ko santaane, waru gar la ci képp koo xam ne jullit la, gëm lislaam di ko dund. Digle lu baax, tere lu bon, amoo ci choix, amoo ci choix boo xam ne danga naan bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Yàlla moo la sant nga digle lu baax, tere lu bon. Foo fekkee kuy tooñ nga tee loxoom, foo fekkee ku ñuy tooñ nga taxaw ci wetam dimbali ko ba mu jot xàqam. Fii nag nit moo fi nekk di tooñ aw askanam ñu néew doole. Li Yàlla santaane moom mooy ñu téye ci loxoy kuy tooñ, taxaw ci wetu ki ñuy tooñ, muy askanu Sénégal. Loolu laa ne nit amu ci choix boo xam ne danaan bu ma neexee def, bu ma neexee bàyyi, wala nga toog ba yàgg rek daan ne man daal lépp lu aju ci li xew ci penc bi ñu koy tuddee politique, nu mu mën a tudd baax na, mais tooñaange la daal. Nit moo fi nekk ñu dénk ko ci ay termes yu leer, mu xëy suba jël lépp sànni fële ne amatu leen benn sañ-sañ, lu ma neex laay def. Lii tooñaange la, nu mu mën a tudd baax na, te jullit amul droit neutre ci, dafa war a taxaw jël ci taxawaay bu mat sëkk. Loola nit amu ci sañ-sañ ne bu ma neexee wax, bu ma neexee bàyyi, ne lii duma ci wax, dama ciy noppi, mais ci yeneen i mbir laay wax. Amu ci droit, amu ci sañ-sañ, te fekk mu nekk ab jullit. Ndax digle lu baax ak tere lu bon, jañ tooñaange ak dimbali ku ñu tooñ, loola warugar la ci bépp jullit bu mu war a taxawee. Léegi nag la ñu seetlu moom mooy alors ni mu amee fépp, dañu jàpp ne am na ñu def seen warugar fii ñu toll ci niti diine yi, ci imaam yi, ci borom xam-xam yi, wax dëgg wane ne dañoo war a delloosiwaat tal askan wi li mu moom, muy sañ-sañam, muy tànneefam. Loolu la askan bi moom. Toog ba élection jot mu ne kii mooma doy, moom lay woteel, kii doyuma, duma ko woteel. Lii la askan wi am ci démocratie. Am na ñu jóg wax loolu, artu ki nga xam ne mooy tooñ, taxaw ci wetu ki ñuy tooñ, muy askanu Sénégal. Waaye dañu jàpp ne ñu bëree bëri bëri tamit déggaguñ leen, te nag am na kàddu guñ am boo xam ne buñ ko waxoon dina peser lourd, dina gën a dooleel pression bi ci kaw kii fi nekk di njiitu réew mi di tooñ aw askanam. Ñooñu nag dañu jàpp ne dañu war a def li nga xam ne moo leen war vis-à-vis de leur peuple. Waaye nit warta mënta nekk koo xam ne tey naan daal du ma jël benn risque, du ma jël benn risque pour taxaw ci wetu sama askan. Bu askan wi nekkee ci crise, kenn du ko dégg. Am na ñoo xam ne bala nga leen a dégg rek, askan wi dañoo nekk ci jàmm, dañoo nekk ci noflaay, dara xewul. Mais bu leen askan wi soxlaa, nekk ci ay xat-xat, yaakaar boroomi kàddoog boroomi doole jottali ko kàddoom, faral ko ay ronqañam, bu boobaa dañuy absenté, kenn du leen gis, kenn du leen dégg. Lii la ñuy jàpp ne bu histoire bindee ñi nga xam ne dañoo war noot seeni askan, bu leen histoire saxalee ci anam gu ñaaw, ñi nga xam ne tamit dañoo amoon doole, moyen de pression, muy seen kàddu, mu seen kilifteef, mu seen daraja ci askan wi, buñ mën a jëfandikoo ngir jañ tooñaange ak dimbali ku ñuy tooñ, te defuñ ko, ñoom itam histoire du leen fàtte de. Histoire dina leen bind, boole leen ci ñi nga xam ne dañoo yaafuusoon, dañoo seetaanoon seeni askan. Moo xam askan wi dina xeex ba Yàlla defal ko ci dimbal, bu boobaa dañu xam, dañ leen di xàmmee rek. Ëllëg duñ mën a taxaw fenn di am dara lu ñuy wax, dañ leen di xàmmee, xam ne ñii seen bopp kese mu leen mas a ñor, askan wi mësu leen a ñor, dimbali askan wi, taxaw ci wetam mësu leen a jaral benn sacrifice. Il faut nit ki nangoo jël ay sacrifice pour défendre dëgg, défendre une noble cause. Askan wi dafa soxla tey, ndax dañu jëm foo xam ne bu sottee ñépp a ciy loru, ñépp a yëg ay wi, kenn nekkul à l'abri.
Dictature bu samp ba dëgër, amul kenn ku mën a am sécurité ci biir dictature. Ñëpp a nekk sous la menace, ñëpp, secteur yëpp, secteur yëpp. Moo tax ñëpp a am intérêt pour taxaw jàmmaarloog lii nga xam ne taxaw na, ñu bëgg ko gën a dëgëral ci sunu réew mi, muy ak mbewte aku jaay doole di dictature. Intérêt ñëpp la démocratie bi taxawaat, état de droit taxawaat. Lii intérêt ñëpp la, moo tax xeexu ñëpp la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.